Sunu generation dañ ko sacrifice, dañ ko sacrifice. Our education ain't satisfying, ain't satisfying.
Yow jàppe ko sa fils, mu jàpp ci sa fight. Amagul mënagul bul ko teggi sa eyes. Oh, mën na gën a nice, mën na gën a nice.
Bonsoir fidèles téléspectateurs de la Proxi TV, télé bi la jege di la woon sa bopp. Yéen a ngi waat en direct ci seen biir émission Techzem. Comme niñ koy defee chaque semaine, dañuy dem ci benn localité, xool ndaw yi fa nekk, ñu daal teg benn thème, daal di koy waxtaanee. Tey ñu ngi fi nga xam ni mooy Géejawaay, mais laataa ñuy dugg ci boobee thème, damay jox ñi nga xam ne ñi ñoom laa bokkal plateau, ñu daal di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers la Proxi TV. Ndeye Marème, nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nuyul ma ñi lay seetaan.
Alhamdulilah. Waaw, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau ñëpp.
Macha Allah. Frère, bëgg naa la.
Salaam gars yi, bëgg naa la yéen ñëpp. Waaw, ñoo ngi niw ñu ñuy seetaan yëpp, di sant seen teewaay fii Géejawaay. Fierté la su ñun quoi, ngeen ñëw di waxtaanee ak ñun. Parce que affaire bu garaaw la, ndax yéen da ngeen di dégg rumeur yi ñuy wax fii si jiwee bëri na torop. Waaw, mais di leen sant rek. Waaw.
Jaajëf.
Mbay la, tur bi Mbay la quoi.
Mbaye.
Ok.
Jaajëf Mbaye bro.
Yeah.
Mu ngi baax.
Jaajëf gars yi, bëgg naa ñu tey ci plateau bi yëpp.
Jaajëf.
Di leen jox ku nekk sa wàccuwaay, di leen safoo quoi. Yeah. Tur bi nag Met la, ñu gën ko xam si Sultan Amir. Jaajëf.
Yeah, for real. Chris. Mu ngi baax.
Bonsoir à tous et à tous. D'ailleurs maa ngi nuyu sama maman fi toog, di leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu gars yi seen teewaay. Bon, man Tony la, mais ñu may gën a xam ci Chris Montana quoi.
Frère le China.
Waaw, big up sama gars yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Bokkal plateau bi, di nuyu suñu yaay ju baax ji. Waaw, di nuyu ñëpp te tamit di la delloo nuyoo bi, di wax ñëpp daal asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Jaajëf. Tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ne nii mooy liberté de la jeunesse bi nekk Diès 2, parce que discuter woon nañ ci, mu nekk benn thème boo xamante ne nii sujet tabou la, parce que mun nañ ci waxtaan mais duñ trouver mu consensus, parce que ñii dañ naan ah jeune bi war na libre, ñii ne jeune bi warul libre. Tey bu ma doon tey buñ ko doon faram-fàcce liberté de la jeunesse, est-ce que jeune war na libre?
Waaw, man li ma ciy wax mooy jeune warul libre, warul am jot. Li mu war a def mooy jàng. Waaw, jeune moom su tollee si jàng na jàng, su demee ba jàng pare si jàngam mu liggéey. Man loolu laa d'accord. Mais léegi jamono ji xale yi faaleetuñ seen parents yi, déggatuñ ndigal, pour ñoom ñoo yilif seen bopp. Te loolu du yoon. Xale dafa war a am kilifa, dañ ko war a yilif. Xale ci boppam dañ ko war a yilif, waaw.
Am na solo.
Boo amul kilifa rek, soo génnee ci biti rek duma ko bëgg.
Mbedd doon sa kilifa.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, en fait man moom d'accord naa si benn côté fu mu waxee.
Ci benn côté.
Si benn côté, maanaam jàng bi xaar ba lépp mat. Pour man loolu yoon la benn côté, mais pour man du yoon. Xam tax? Parce que parfois situation yi daa am fu muy toll. Xale yi ñooy mën a génn ñaq dem jéemi dara pour mën a génne seen
Mais est-ce que say parents gënuñu la xam situation yooyu noonu boo ci tollee?
Non, si, mais parfois parents yi.
Non, si.
Parfois parents yi dañuy, parce que dañuy ñëw jéem a protéger seen enfant de trop. Parce que dañuy xalaat mbedd bi yow mën na la dikkee nu ne, mais parfois booy bi day am conscience tranquille am. Xam ne man mii lii dama siy génn, damay dox te dama siy génn. Te après loolu su si génnee, parents bi doon nañ ko bañ, mais après dañ naan kii comme ni ñu doon wax dëgg la. Parce que am na fu mu ko tegoon. Parce que mais li ngay gis parfois di booy dañuy génn dugg si lu leen neex. Dëgg la, am na ñu dëng, mais tamit am na ñu jub. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi jàng pour lenn. Da leen dañ sacrifice la nag nga bàyyi jàng. Loolu dafa kii da xamoo ndax di nga réussir si li ngay dem. Mais soo ànd ak jom ak fulla di nga si génn. Man nag instant si loolu laa basé wu quoi.
Je pense que bu kàddu yi mu ngi am solo. Yëkkatil micro bi tuuti rek.
Baax na ni.
Waaw, baax na.
Bon, man je suis pour la jeunesse quoi, en fait. D'une part, comme kii nu mu ko waxee, dama koy appuyer quoi, parce que tey benn affaire dafa am. Pour nous les Africains, Afrique laay wax quoi, du ma ne sax Sénégal, dama ne Afrique, parce que parents yi tey du ñëpp am consensus du topp seen i doom. Parce que doom ba ngay nekk xale bay màgg, ses parents dafa am benn processus boo xam da la koy toppal, tracer la ko.
Parce que ëllëg yow sa avenir maanaam du am faay. Mais ici au Sénégal, c'est pas le cas quoi.
Yeah, for real.
Peut-être mën nañ ko ne ci dëkkuwaay bi la wala ci jamono nu mu doxee. Mais doom dañ koy amal ak man samay pa waajur ñu ngi Europe. Je suis là, je suis avec ma famille, mais bugguma laal sama vie privée quoi, mais dama ci jos as tuut rek, parce que tey kon kii nu mu koy wax fii, du ñëpp, du jeune yëpp a bon. Tey ku ci nekk am nga sa ambition. Man tey amoon naa sama ambition, pourquoi pas ma libre? Man am naa samay propre ambition ne si man. Tey aujourd'hui bàyyi ma jàng, mais maa ngi def formation. Mais formation boobu may jublu, c'est pas sama propre gré quoi, mais c'est à cause de ma maman. Comprendre nga? Maanaam waajur dina la bëggal benn affaire boo xamante ne ba après yow da lay lor.
Yeah, for real. Waaw, mais des fois mag dina gis loo xam ne nii xale gisu ko.
Waaw, loolu am na, mais tamit xale faaw ñuy bàyyi opinion xale tamit dem opinion boppam.
Waaw.
Man fa laay waxee, parce que nous les jeunes, parce que tey li mu la doon wax expliquer rek, tey ma am benn ambition, ma bëgg dara dugal ci sama bopp, samay waajur, parce que tey doom doom rek la mën a nekk. Pour man ci lu mu bëgg da nga cee war a taxaw ak quoi qu'il en soit quoi.
Ci lu baax.
Ci lu baax, waa, ci lu baax.
Sa micro.
Ci lu baax quoi.
Tey man ak yéen du yomb.
Effectivement.
Tey man ak yéen du yomb, del xool sa caméra.
Ok, y a pas de souci.
Ok.
Déglu naa li gars yi wax yëpp. Waaw, mais damay appuyer rek si ñaari côté yëpp. Waaw, si ñaari côté yëpp laay appuyer. Parce que dëgg la tam, waajur am na fu muy toll, doomam moo koy gënal lépp lu muy am si àdduna. Ba day tax lu mu bëgg rek xalaat ko wala mu jéem ko, day yaakaar ne lu baax la.
For real.
Parce que soo bëggee rek, booy def doo calculer. Lam tout amour la rend aveugle quoi.
Surtout.
Xam nga, ñun nag, ñun jeunes yi, parfois suñu parents yi duñ ñu comprendre si côté yu bëri, parce que dañuy yaakaar ne dañuy dem ak suñu propre gré, alors que ñun lu ñu yëkkati rek waajur moom moo tax. Parce que tey muy man muy sama morom, koo taxawal soo ko laajee, sama yaay la lay njëkk a tuddal. Sama papa, sama yaay. Yaay moo tax doom di def lu ne. Côté boobu dama siy sant quoi, surtout Sénégal dama siy sant. Ñun amuñu 18 ans beru dem nekk si lu ñu neex. Suñu amee 18 ans ñu dëkk ak yaay, ba 30 ans dañuy dëkk ak yaay. Lu ñu am yaay moo tax wala papa. Kon du man pour man yenn débat yi sax dama naan kolo lay doon quoi, mais foog gars yi ñu comprendre ni doom bu jugee yaay moo tax.
Est-ce que du ñàkk pexe?
Mais nag am na partie bu nga xamante ni dañoo nekk si lu leen neex ngir bañ a déglu yaay wala papa. Waaw, mais pour man boo diviser en deux da ngay firi quoi, da ngay nekk si jàmm RAS waaw.
Frère.
Waaw, bàcc man leen dong laa si amoon may sànni. C'est que nag benn instant suñu papa yeeg suñu yaay dañoo war a bàyyi ñu dund.
Déet waay.
Parce que suñu moom tamit ñoo ko moom tamit. Te man yaakaar naa ne boo demee ba sol sa daal papa mu jot la foofu rek la berte tàmbale quoi. Bu ñu waxantee dëgg, fii ku nekkul si bu gudd bi yaa ngi si bu gàtt bi. Te ñun gars yi ñoo ñu war a bàyyi ñu mën a change suñu mind, xam nga, mën a toog daal di xalaat ñun suñuy def, parce que ñun lépp lu ñuy dugg, comme sànq li nga ko wax, ñun lépp lu ñuy dugg si lu te bon. Man sama bopp, lépp loo xamante ni damay dugg si lu bon, sama yaay laay njëkk a xalaat. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba am ñun suñu berte bopp, bu ñu demee bay def loo xamante ni jaaduwul, suñu maay ñëwat ñëw suñu waajur. Kon yaakaar naa ne foofu berte mooy loolu tamit, nañu waxante dëgg. Gars yi dañoo war a bàyyi ñu dund, ñu may ñu liberté, ñu mën a def li ñuy def.
Am na solo.
Dëgg la nag, am na ñoo xamante ni yaa ma gën a xam, dañuy def la nag leneen loo xamante ni seen waajur. Xam nga, waaw, santuñu leen ko.
Santuñu leen ko. Moo si ëpp.
Dëgg la li nga wax, dëgg la, moom moo si ëpp gaa, mais tamit life bi ñun dañoo war a bàyyi ñu dund. Xam nga, ñu ànd ak suñu conscience tranquille, yaa ma gën a xam, dëgg demal suñu bopp, ndax pour ëllëg ñu am ñun li ñu bëgg. Parce que fii kenn ku si nekk da nga bëgg a tekki.
Dafa leer.
Te ku bëgg dara da ngay def dara. Waaw, man daal loolu laa amoon si lu may wax.
C'est-à-dire tey yaakaar naa introduction bi nekk na lu am solo, mais sentir naa ne tey fii ça va chauffer. Non, parce que boo gisee tournure débat bi rek mooy yéen ñëpp da ngeen d'accord ci liberté de la jeunesse. Tey ci fan la jeunesse bi tënk liberté? Ñoom liberté ñu ngi ko bëgg ci aspect yi, c'est-à-dire nañ leen bàyyi ñu blow, xale bu jigéen bi di taxawaalu bu heure bu ko neex, ku góor ki di fat xale yu jigéen ñi bañ a dem liggéey. Pour ñoom liberté foofu la war a nekk. Doo ci gis mukk koo xamante ni danaan bàyyi ma ma am liberté pour entreprendre. Est-ce que fii am na jeunes yu entreprendre? Non. Wala mu wuti xam-xam? Déedéet, liberté bi nekkul foofu. Mais liberté bi chaque jour, non, damay dem blow, damay dem lii, damay dem yoo xamante ni ce sont des aspects négatifs yoo xamante parents bu la bàyyee da ngay sànku. Je pense bien que loolu moo tax parents yi très souvent Ñuy bañ a jox jeunesse bi benn liberté bu excessif boo xamante ne ni da leen di sànq. Man noonu laa ko gisee en tout cas.
Man tamit noonu laa ko gisee rek.
Ajal micro bi tuuti.
Man moom, wax dëgg Yàlla, samay doom duma leen bàyyi ñu yilif seen bopp.
Surtout.
Waaw, duma leen bàyyi ñu yilif seen bopp, duma leen bàyyi tam ñu am liberté. Waaw, condition yi ma bëgg ñu nekk daal ci la ñuy nekk. Ci jàng lañ tollu instant bi, nañ jàng, muy doom yépp nag.
Surtout.
Waaw, loolu laa leen di conseillé, ci jàng lañ toll, nañ jàng. Sa parent, ñëpp xam nañ ne doom bu nekk day yërëm yaayam, day bëgg dimbali yaayam, ndax da koy gis fi mu toll nii jigéen ñi rek ñoo sonn, ñooy daj lu nekk ci kër yi, lépp jigéen ñi la. Ñëpp xam ne doom bu nekk da nga war a dimbali sa yaay, mais tamit nga jàng moo njëkk. Soo jàngee ba pare, après leneen li nga war a am yëpp di nga ko am. Ñun yaay ñu ngi góorgóorlu bu baax di daw rek pour yéen, ñu ngi daw suba ngoon sonn pour yéen. Moo tax yéen tamit ngeen war ëllëg ngeen bañ a yàq suñu liggéey ñun. Waaw, bu ñu liggéeyee ñun doom yi, ñun dañoo war a ëllëg suñu liggéey yaay kat lii rafet na. Mais benn yaay bëggul génn sa doom moo gën a bon ci askan wi, benn yaay bëggul loolu. Waaw, moo tax man dama contre daal xale bu ne man dama bëgg sama liberté. Non, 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 d'accord ma loolu. Xale warul am liberté. Kenn terewul la tamit duñ la pine tamit tëj la ba mu ëpp. Kenn waxul loolu, ndax nit tamit kenn du ko tëj, doo ko xañ liberté am, mais doo ko bàyyi tamit ci li koy neex bu di ko def. Day ne ci yoonu jub rek, man loolu laa d'accord. Waaw, xale day nekk ci yoonu jub, topp ay ndigalu waajuram, jàng, liggéey, loolu moo fi njëkk a nekk. Après soo tolloo ci liggéey di nga liggéey yor say waajur, loolu ci kanam la. Mais soo tolloo ci jàng liggéey da ngay liggéey nga jàng, loolu laa d'accord man.
Ouais.
Surtout.
Man en fait je suis d'accord d'un côté quoi, parce que côté parent bi nga waxee nii, ça me touche parce que c'est vrai, li nga si wax yëpp am na. Mais parfois comme ni mu amee parents yi responsable, noonu la amee parents yi irresponsable, parce que y a des fois jeunes yoo xamante ni fii ñun suñu genre yi amuñu bokk moyens yu bari, mais dañ siy débrouillé wu tuuti tuuti ba ku ñu xool ñun suñ la wonul suñu biir doo xam dara si ñun. Mais parfois am na boo yoo nga xamante ni kon cadre boulot bi nii, am na boo yoo xam ne seen boulot seeni parents ñoo leen koy kii, parce que ñooy xëy koo xamante ne amul sax 18 ans nga jox oto ne ko dawala. Lu muy def day foo, nga jox ko xaalis day foo.
Moo tax raison pour laquelle jeune bi warul libre.
Maanaam libre boobu noonu ngay wax, foofu laa jëm ak yow.
Waaw.
Comme parfois ma ne parents yi ni ñuy rek nekkee responsable, noonu lay nekkee irresponsable, parce que jeune bi tey jii nii soo xëyee nga jox oto, ñàkkul mu am xarit yoo xamante ne dañ koy détourné. Ñooñu noonu ñoo koy jël di ko détourné.
Influence.
Ñuy voilà, ñuy influer keneen ak keneen. Muy dem bay law buloo boobu noonu. Tey jii yow soo toogee fii sax, soo amul loo bëgg, xam loo bëgg, da nga siy dugg par force, muy nga am ko, muy nga ñàkk ko am. Soo sàccul di nga tux. Mais loolu noonu yëpp daa am foo koy teg, daa sans dépense si nit ki, sans dépense tamit si nit ki, si lu mu xool papam lu muy dundee ak yaayam lu muy dundee ak fu mu bëgg dem. Ndax tey su la leeree ni soo fooyee fii ak 2 ans après di nga kalaate wu, soo jaayul sa gaale di nga xool leneen loo def. Comme loolu noonu foog ñu si maayen ñun di si demee xel ñun jeunes yi quoi, parce que ñun suñ ko deful après dina mettre si ñun trop. Parce que buloo neex na, mais tamit foo du wees.
Ak a leer.
Foo du wees quoi. Tey jii suñu teelee buloo nii foo suñu foo li ñu foo lépp après dina mettre si ñun de.
Mais tey question bi ma bëgg a ñëw mooy lu waral jeunesse bi bëgg liberté?
Waaw, loolu moom dama siy tontu quoi. Xam nga tey ñun suñu système moo am nu mu détourné mind yëpp. Maanaam du looy sentir nii, mais lu nekk sa biir xol lay doon quoi.
For real.
Suñu système. Xam nga ñu Sénégal dëkku kilifa la, kilifteef la ci kaw, wàcc si suuf.
Waaw.
Mais tey Sénégal ñan ñoo fi réussir si àdduna bi, à part nga jël école bi? Dëgg la, école daf lay jàngal, daf lay teg si code, t'auras tes diplômes. Mais est-ce que t'auras la liberté? Est-ce que di nga am liberté? Yaa ngi ci kaso, parce que yow da ngay dépendre si diplôme boobu noonu pour réussir. C'est bien beau d'avoir des diplômes dans la vie. C'est bien beau. Mais après fan ngay dem sa bopp, fan ngay teg sa bopp? Ñu bëri tey école moom moo leen lor, mais ñu bëri école moom moo leen defar.
Ak a leer.
Boo jëlee bu baax rek am na bu bon.
Mais bu baax bee ci ëpp.
Mais bu baax bee ci ëpp.
Ci école.
Ci école. Parce que école dina la jox ay normes positives. École dina tax nga mën a am respect à travers tout le monde. Koo jàkkaarloo di nga xam nan ngay utiliser sa terme te doo dépasser. École dina la jàngal nan nga mën a nekk ak say waajur. Tey ce n'est pas le cas pour tout le monde. Ñu bëri tey jaaruñu école, moo tax tey seen comportement, seen waxin, seen wax dafa réew. Wax bu yaradiku la ñu am. Loolu participé na si.
Tey bëri na ñu nga xamante ne ñàkk a jàng te ñu ngi leen di tudd ci alalu réew mi. Naan dañu am nangam, dañu am nangam, dañu am nangam. Mais tey fu ñu waxee ñëpp du moyu, dafa am lu des ci ñoom. Man foofu laa waxee.
Jàppal foofu sa baaraam. Bu ñu fàtte ni boo nekkee même milliardaire wala nga nekk un millionnaire, il va falloir nga jëli ku jàng pour mu ñëw xool na la lay contrôler say bien. Kon donc tey li njëkk ci àdduna mooy wut xam-xam. Boo wutee xam-xam ba pare soo ko mën a exploiter. Mais laataa loolu dañ dem jëli rubrique bi nga xamante ni mooy magu dëkk bi, ñu déglu lan lañ wax ci thème tay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ibrahima Fall, imam ci gox bi. Maa ngi nekkee Wakhinane Nimzatt, quartier Darou Khane. Liberté de la jeunesse moom loolu wax la rek, mais nekkul lu am. Suñ ko bëggee instauré, xale yi dañuy sonn. Ndaxte olof day wax ne gumba du jiite yoon, te xale xamul dara. Ku xamul nag bu bëggee jiite day daal di sonn, dafay réer. Kon li am solo mooy ñu jiital mag ñi, su ko defee ñu mën a yegg fi ñu jëm. Waaw, ndax suñ boroom sax dafay wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, da ngeen di laaj ñi xam su ngeen xamul. Te ki nga xam ne dafay doog a dugg ci àdduna munta yam ak ki nga xam ne yàgg na ci. Kon kooku li ko war rek mooy mu topp ki yàgg ci àdduna, mu mën ko jàngal lan moo am ci àdduna bi. Pakk-pakk pakk-pakk yooyu nag, pour nit ki mën cee mucc, il faut que ki ko fi jiitu mën ko tette. Sinon rek ndaw li dafay daal di sonn, waaw, te du yegg fi mu jëm it aussi. Ndaw yi bu ñu leen joxee seen liberté, lëndëm lëndëm rek lay doon ci àdduna bi. Ndax mooy li ma la wax rek, ku xamul munoo dem. Ndax yow bu fekkee ni da nga ne yow da nga bëgg a dem Dakar te xamoo Dakar fan la féete, ah, du ma ni doo àgg Dakar de, waaye difficilement nga fay àgge. Te aussi boo fa àggee, la taxoon nga fay dem, est-ce que dina ko amal njariñ loola? Ndax coono yi ngay jànkonteel ci yoon bi rek mën na la gàllankoor ba nga xam ne même soo demee sax, su fekkee yegg nga, lañ la doon doyee Dakar doo ko doyee. Waaw, moo tax liberté moom mënul nekk, ndax suñ borom subxanahu wa taala moom dafa mooñaale àdduna ak kilifteef. Yàlla noonu la mooñaale àddunaam, da ko mooñaale ak kilifteef. Ba nekk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, moom mi nga xam ne daf ko tànn mu gën ci ñëpp, dafa ne ko jëlal Ibrahima def ko sa kilifa, wa tabi millata Ibrahima xalifan. Waaw, kon kooku xam nga ni mayul kenn liberté, suñ borom joxul kenn liberté, lu ci nekk rek da ko teg en ordre. Moo tax ndaw ñi li leen war rek mooy ñu delluwaat ginnaaw ut kilifa. Waaw, ndax kilifa mooy tax yow nga mën a mucc ci àdduna bi. Kàddu gi mujj gi rek mooy man de wax dëggu Yàlla, li may dénk ndaw ñi mooy ñu uti kilifa, nañu uti kilifa. Ndax liberté dafa nekk lu nga xam ne ay lëndëm lëndëm kese la, ay lëndëm lëndëm kese la. Léegi nag su fekkee ne am nga kilifa, su boobaa yow sa yoon dina leer. Waaw, sa yoon dina leer. Moo tax nañu uti kilifa rek, suñu utee kilifa rek daal di mucc. Man de li may dénk ndaw ñi mooy ñu uti kilifa, ñu ut kilifa, ku si nekk na topp kilifa. Waaw, soo toppee kilifa rek di nga yegg fi nga jëm, mais boo ko toppul moom doo na yegg fi nga jëm. Waaw, man daal loolu laa leen di dénku, te xam ne Yàlla su boppam moom moo ñaale àdduna ak kilifteef. Waaw, comme Yàlla nag moom mi sos àddunaam moo ko tracé noonu, ku bëgg a mucc rek foo nga jaar ci. Waaw, loolu daal laa leen di dénku, ngeen góorgóorlu bu baax te jéem a am kilifa. Su ngeen ko defee rek di ngeen noppalu si àdduna bi.
Waaw.
Waaw, loolu moo nekkoon intervention ñi nga xamante ni ñooy magu dëkk bi, mu nekk kàddu yu am solo. Donc ñoom ñëpp fi ñu koy tënk mooy liberté warul jaamu Yàlla. Donc dañuy ñëwaat rek ci li nga xamante ne ni mooy suñu deuxième phase émission, mu nekk les conséquences de la liberté. Tey lépp loo gis lu nekk dina engendrer ay conséquences, mais tey jeunesse bi tey bu ñu libre, lan ak lan moo war a nekk conséquences yi ngeen jàpp?
Waaw, conséquences yi moom dafa bari quoi. Conséquences dafa bari trop, parce que tey par exemple bu ma la jëlalee Géejawaay, ñi fi dof bari na trop, te ñoo xamante ne si condition yu baax lañ nekkoon, jékki-jékki dof.
Lu leen dof la?
Koo si laajte lu ko dofloo, ñu ne la tux bon bee ko dofloo, bu dul loolu ñu ne dañ ko liggéey mu sànku. Ñaar yooyu moo fi am, xam nga. Mais pour man, nit parfois da nga ko war a bàyyi mu dund lu muy dund, mais tout excès est nuisible.
est Nuisible surtout.
Tout excès est nuisible. Nit ki mën nga def lu ngay def, mais bu ci xaru à 100 ba nga xam ne lii mën na la détruire. Waaw, pour man foofu laay gisee chaque jour. Bu ñu ñëwee ci grossesse yi nga xamante ni c'est trop précoce, bëri na fi, bari na fi trop, te booy dafa am lu leen koy yóbboo, muy le matérialisme. Parce que tey boo duggee ci milieu bulow, tu seras matérialiste par force, parce que yow oto bu rafet ngay gis, iPhone nangam ak nangam, AP, dugg biir town japise, mën nga lijjanti benn 200 000, du def ak yow benn 2 heures de temps, tandis que mënoon nga ko jox sa yaay wala nangam ak nangam. Conséquences yi bëri na. Kaso baa ngi fi di la xaar, am doom dee mu ngi fi di la xaar.
Cursus scolaire bi.
Waaw, cursus scolaire bi, booy léegi majeure partie mënatuñoo yeggali seen jàng, parce que dañuy dem ba ci biir commencé am xaalis facilement, dootoo mën a continuer sa jàng.
Surtout.
Boo commencé am xaalis facilement, dootoo continuer sa jàng, parce que tey soo toogee ñu lay jox fin du mois 10 000 wala 15 000 francs. Waaw, di nuyuwaale sama benn directeur Abou Gaye Dabax Malick. Xam nga, nga commencé am benn 10 000 francs di ko fay par mois, jékki-jékki ñu laalal la 100 000 francs yoo xamante ne da nga ko liggéey si intervalle 30 minutes, sa waay dootoo concentré wu sa jàng. Lu leer laa lay wax.
Ak a leer, Chris.
Mais bon, man ci conséquences yi laay ñëw quoi en fait.
Moom day défendre jeunesse bi rek.
Man Man waaw, man damay argumenté bu baax kay, parce que kon tey kii ni mu ko waxee, le bienfait matériel, maanaam damay waxaat rek, fii ñun ñëpp yemuñu condition de vie quoi, yemul.
Surtout.
Tey kon xale yu jigéen ñi, tey mën nga nekk ak sa benn copine mu yor iPhone, yor ay bienfait, di solu naka sudul noonu, nangam ak nangam. Léegi yow, de ce fait yow amoo ko. Léegi comment tu vas faire? Da nga koy dem uti ji, mooy l'argent facile quoi. Da ngay obligé joxe sa bopp.
Non, mais Loolu mooy complexe.
Complexe, voilà, loolu mooy complexe quoi. Maanaam kon boog tey li may wax rek, parents yi dañoo war di bàyyi xel seeni doom, parce que tey doom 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 la rek na mën a doon quoi. Pour man ay bëgg-bëggam ci nga war a topp. Néew ma nag parents yi du ñëpp quoi, mais am na ñoo xamante ne dañuy bàyyi seen doom à côté. Boo ko xoolee fii banlieue bi bëri na ci. Da ngay gis léegi ku jur doomam bàyyi ko ci mbedd bi.
Abandonné ko.
Amoo sax jotam. Nga bàyyi ko ci mbedd bi, parce que mbedd rek mbedd buur la quoi. Nit boo ko bàyyi ci mbedd, après mbedd moo koy moo lay loolu quoi, yaa ma gën a Donc de ce fait, il faut que ñuy bàyyi xel xale yi, il faut que ñuy bàyyi xel.
Dafa leer.
Moo tax moo la ñuy dugal ci lu bari, après dañuy sànq. Beneen côté boo ko ñëwee si góor yi, man mënu ma eggali jàng. Xam nga ma ne mënu ma eggali sama jàng, parce que fii y a combien de gens yoo xamante ne dañoo jàng, am seeni diplôme te mënuñu liggéey?
Foofu nga ko wekk.
Bien sûr. Bëri na si ñu ci jàng Non, dañuy wax ne dëgg quoi, fii Sénégal bëri na ñu fi jàng, am seeni diplôme te amuñu liggéey.
Non mais foofu du wekkuwaay bi.
Sama benn mag a ngi fee suñu kër. Maintenant il est DJ, DJ P, am na bac anglais plus 4 master. Mais mënul liggéey, te ñu ne diplôme lan lay jëriñ? Dañuy waxante dëgg quoi. Donc loolu noonu ñun jeunes yi, man su ma amee njàngat si loolu noonu, damay ne sama jàng bi may jàng, ça me mène à nulle part. Parce que man sama esprit ak man sama même bu ma jàngul sax, du ñëpp quoi. Jàng am na porte yu bëri yu mu lay ubbil. Kon kii nu mu ko waxee, dina la may tey nga am benn affinité boo xamante ni boo toogee kilifa di nga xam comment se tenir, di nga xam noo waxee ak moom, di nga xam comment se maintenir soi-même quoi. Mais tey ma jàng, supposons ma jàng ba am sama bac, tey état bi amul sax détournement boo xam ne dina xoolee jeunes yi, ubbil entreprise wala naka sulu noonu pour jeunes yi mën a am fu ñuy taxawee, am fu ñuy liggéey, mais bëriwul. Moo tax ku ci nekk looy gis jaayam bon bi ngay gis, parce que c'est de l'argent facile moo nit ci génnee. Loolu nañu am na moom, am ñoom ci lañu dundalee seen i parents.
Mais est-ce que jàng maam ci toog ci banc wu l'école kese la? Est-ce que menuisier du jàng? Est-ce que soudeur du jàng? Est-ce que tey mécanicien du jàng?
Waaw, loolu yëpp.
Mais jeunesse bi ñoom, liberté bi, xam nga fan lañ ko bëggee? Non, naa wut benn tës bu mool wala benn chemise bu mool, xam nga, dem sama benn cravate, Ñoom pour ñoom affaire bi, tant que toogoo ci bureau rek, yow réussir oo quoi.
Waaw, mais c'est ça.
Non.
C'est ça, bien sûr.
Am na bureaucrate yoo xamante ne nii ñi nekk ci mbedd mi ñoo leen ëpp salaire. Bureau lu du hémorroïde du ko yokk.
C'est vrai. Ah, loolu moom c'est vrai.
Donc on peut dire que jeunesse bi dañoo focus seen idéologie yëpp ci benn aspect, bañ nag parents yi orienté leen, moo tax ñuy daw, ñu ne ñoom dañoo war a libre. Ah, mais man foofu laa ko wekk, je sais pas.
Maman na ñëw, maman ñëw, vas-y, parce que
Ba pare man li ma d'accord mooy blow. Waaw, li yàq jeunesse bi yëpp loolu ci la bokk.
Bilaay.
Blow ak iPhone yi ñu topp rey seen bopp force dama war a am iPhone.
Mais
Doy na waar.
D'accord ma loolu.
waaw, mais tamit bàcc dëgg ni ne ko de instant yi jëm nañu toll nii.
iPhone mooy lan ak kañ la iPhone génn? Waaw.
Suñu papa yee ñu dàq buloo.
Waaw.
Suñu papa yi ñooñu dàq buloo. Kon tey jii ñun suñu doom yi, ñun bu ñu kiiwee, bu ñu defee comme ñoom bu ñu wax on se dit la vérité.
Non. Non, attends, xam nga pa bu am tey 60 ans wala 65 ans, kooku construire na avenir am ba pare.
Di blow amul. Defar na ko ba pare.
Kooku lépp lu mu war a am am na ko.
Yow nga defar sa avenir.
Kooku bu blowee sax, loolu cause perdue la quoi pour man.
Mais tamit man dama jàpp ni loolu du dara. Ay génn sañse, dugg si oto, dem buloo, happy, enjoy, boo paree ñëwaat toogaat. Man dama yaakaar loolu dara. Te dañuy foo, ñun dañuy soulager. Te tamit sànq maa ngi lay dégg nga naan affaire de jàng fii, ñëpp mu ñoo teg si jàng.
Ak a leer li ñuy woowee jàng.
Ñëpp xaaj bi ñi fi ba bàyyi jàng ñëpp dañoo bëgg dara, parce que man sama bopp, man bàyyi naa jàng de, mais dama bëgg am, dafa am lu ma bëgg, dama bëgg a tekki. Ñëpp mu ñoo teg si njàng. Il faut que nga génn tamit dem seet loo xam li nga xamante ni moom da nga koo gëm, Yàlla fekk si la.
Dafa leer. Comme jàng métier.
Comme jàng métier nangu naa, mais xamal la moo bon nga bàyyi jàng ba pare di taxawaalu ak a naan fii ak a gens fii ak a tox fii. Ñun ñooñ moom, man su fekkoon man dama leen a kiiwul sax si laaf yi, man dama leen a tegee boor quoi, tegee côté. Nit ki boo bàyyee jàng dafa am loo xamante ni da nga ko war a visionner.
Benn vision surtout.
Xam nga lu la wax, nga topp ko, gëm ko, Yàlla fekk si la si ngeen ànd dem tekki ba faaw. Ma de loolu laa gëm.
Mais est-ce que vision boobu noonu tey boo nangul mag ñi xelal la dina aboutir? Parce que tamit quoi qu'on puisse dire.
Ah, xale moom bu amul kilifa bu génnee rek jinne day nekk kilifaam.
Mais tamit jamono ji suñu waajur yi talatuñ sax seen doom yi.
Xale moom soo amul kilifa. Waaw, parce que yaay yi rek ñooy liggéey, papa yi lijjantiwuñu, yaay yi kese ñooy liggéey yor doom yi.
Mais tamit dama lay wax berte des fois suñu waajur yi ñoo ñuy jox su
Parce que papa yooyu noonu dañoo libre woon temps jeune, moo tax bi ñu màggee amuñu métier, dañuy taaba taaba.
Waaw,
Donc pour man conflit de génération boobu noonu foofu rek lañ ko war a teg. Léegi boo yeewoo 4 heures du matin, jigéen ñi rek ngay gis ci oto yi ñuy xëy, xaaju góor ñi yëpp 7 heures la ñuy yeewu.
ñooy daw. Waaw, ñoo yor kër yi, ñoo yor doom yi, ñoo yor lépp.
Donc on doit se poser la question. Tey boo ñëwee ci koñ bi, bopp koñ bi, jeunes yi nga fay fekk ñu teg caayin, la plupart du temps ñoom ñëpp dañuy chômer. Koo ci fay journée 2000, 2500, mu ne non non, parce que bugguma sama gel bi gis ma may liggéey UCG, xam nga, wala sama gel bi gis ma may liggéey biir marché. Fekk ni y a pas de sot métier quoi. Donc ku ci nekk da nga war a xool fan ngay construire, fan la liberté di féete, nga bàyyi ko fa dem feneen quoi.
De passage de passage moom mi damay profité waale nuyu ko moom.
bàyyi.
Lu tax ma yaayoo ko si loolu la, fayit kat dëgg la moom mi toog.
For real.
Xam nga, man pour man nit am na nu nga war a mel rek, parfois su life daf lay won sa yoon quoi.
Dafa leer.
Tey dëgg la li mu wax, sunu maman yi sonn nañ trop.
Dafa leer.
Sama yaay 4 heures du matin laa koy dégg muy kërti kërti pour xëy, te man balaa may xëy 7 heures jot na.
Jeex na.
Mu leer ma ni kii gaynde la. Xam nga, moo tax xoolal, hommage à nos mères quoi. Suñu yaay sonn nañ trop si ñun.
For real.
Dëgg la, mais nañ ñu bàyyi itam ñun ñu njaaj quoi. Xam nga, mooy loolu.
Ñu njuuj njaaj buñ
Xam nga
Peace and love.
la.
nju njaaj fu mu tàmbalee? Sa papa xëy dem joobi, sa yaay xëy dem liggéeyi, yow nga nekk fa ak exemple laa la jox de, yow nga nekk fa ak jànk ba berte rek fa la tàmbalee.
Léegi yow lu tax nga fay nekk étant jeune,
Nga dem
Mais
mu waroon la fekk nga xëy wala nga jàngi?
tamit des fois suñu papa yeeg suñu yaay yi dañuy toog di ñu setaan, dëgg neexul.
Waaw, mais xam nga tey nit ku nekk dafa am loo xamante ne nii suñu borom daf la ko defal. Li ñu wuteel ak mala yi moo nekk xel di xalaat. Tey dañ naan tubaab bi dañoo libre, mais tubaab bi, xoolal tubaab bu ndaw, da ngay gis mu commencé entreprendre, créer benn petite entreprise am, donte benn 100 francs la am sax, da ko ciy investir. Mais kooku moom mooy dem pendant des années après loolu day màgg.
Non, foofu moom dama lay dagg.
Mais ñun malheureusement kan moo fii tey commencé benn business boo xamante ne nii tey fond bi 50 000 la, da nga naan lii mënul liggéey.
Foofu moom dama lay dagg.
Foofu moom dama lay dagg nice. Parce que man moom su may débattre rek nit nga tudd tubaab rek, dama naan yow.
Bokkuñu.
Non, sànq Non, sànq Chris dafa souligner tubaab.
Mooy loolu, bokkuñu. Xam nga. Ñooñu ñooñu li ñu Ñooñu li ñu dal, ñoom ñooñu ko teg, xam nga.
Tubaab ni muy lijjantee ay doomam. Ñu nangu ko.
Nanguwuñ ko.
Ok.
Mais le mal nécessaire, kan moo ko wax? Le président Senghor. La colonisation était une mal nécessaire la wax, une mal nécessaire. Loolu moo ñuy topp jusqu'à nos morts, du dañ.
Non.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Mun nañ changer affaire bi.
Tey dara gënul bon ngay solu ba rafet te chaîne yi nekk sa baat ba tey. Looloo gën a bon ci life bi. Kon tey ñun lu ñu dund, dama naan d'une part destin la quoi, dañ koy topp. Parce que l'homme noir a régné 5000 ans. Ñun li ñu dal nii, ah, ñun africains, ñun sénégalais particulièrement, dañ koy nangu te ñu xam ni plan wu God la. Ñun mënuñu si dara. Lu war a ñëw day ñëw, lu war a nekk day nekk. Mais nit nga nekk xale, nga nekk mag, nga nekk ci diggante bi, sa mind moo lay guider.
Dafa leer.
Mais pas sa bëgg-bëggu xol, parce que lu fees sa xol rek dina feeñ sa jëmm quoi.
Ok, je pense que moyen boobu day rebondiraat ñëw ci conséquences yi nga xamante ni nii mooy liberté bi, parce que benn rek doyul, benn xel rek doyul. Mag bi nga xamante ni moo nekk kër ga wala nekk ci koñ bi, yow âge bi nga toll moom traversé na ko. Kon donc yow lépp loo xam ci loolu rek, moom moo la gën a xam, ndax moom romb na ko ba pare, ñam na yow li nga ñam ba pare, ñam li nga ñamagul yow. Kon donc kooku mën na la gindi lu bëree bëri. Mais en général, bu fekkee bëgg nañ liberté, ñun suñu biir ñun ñooy waxtaan, ñun entre jeunes. Benn Chris ne la non, nañ dem boîte fii, nañ dem sortie fee, non bu ñu jàngi nañ daw jàng, nañ dem plage. Xam nga, donc ce sont des choses yoo xamante ne nii tey moom moo ñuy conduire ci ay conséquences yoo xamante ne nii day ruiner suñu life. Te tey boo fi gisee, yow yaa ngi koy wax kër fii bëri nañu dof, secteur bi bëri nañu dof, bëri na taux de chômage, noonu la amee ci yeneen localité yëpp. Kon donc on peut dire que cette liberté n'est pas bonne pour la jeunesse, quoi qu'on puisse dire.
Mais yow mi nga xamante ne ni yow doom nga, bul xool ne sama yaay day xëy liggéey, sama papa day xëy liggéey, man la bàyyi ak bon bi ci kër gi. Demal xool loo def.
Surtout.
Jéemal am leneen loo def. Yow bul yeddu ci kër gi ak bon bi, bàyyi bon bi ci kër gi mu nekk fa. Yow nga génn débrouiller, am looy def, xool leneen loo xamante dina mën a defar sa avenir u ëllëg. Ndax yow fi mu toll nii fii moom, ku fi tekkiwul bokkoo. Àdduna bi ñu nekk nii, soo tekkiwul dara, kenn boolewu la ci dara. Soo yorul bokkoo.
Oui.
Waaw, soo yorul bokkoo. Moo tax ay toppandoo yii yi ñuy roy, d'accorduma ci xale du am liberté. Waaw, d'accorduma xale bu am liberté, man d'accorduma loolu. Waaw, man de damay yilif ba ñëpp, doom yëpp ci mbedd bi, xale bu ma romb dama lay yilif, di la conditionné, di wax. Du ma d'accord xale bu am liberté.
Lay yoon de.
Boo jàngul nga liggéey, jàngal tubaab bi, jàngoo tubaab bi nga dem jàng Alxuraan. Soo jàng Alxuraan nga dem liggéeyi ji, nekk ci ay bonnes conditions. Du ma d'accord xale bu ne ci mbedd bi di taxawaal, dinaa ci def lu ma ci mën, wax ci lu ma ci mën. D'accorduma loolu, d'accorduma xale bi am liberté. Liberté lan la? Ban njëriñ la am? Jot baaxul, nit warul am jot. Yow jaamu Yàlla, liggéey, loolu lañ la fi indee. Jaamul Yàlla nga liggéey.
Surtout. Surtout.
Jot bi amul njëriñ, liggéeyal sa avenir ëllëg. Fu ñuy tudd diw ñu baax ñu tudd la fa. Man loolu laa d'accord, jeune du am liberté.
Am na solo, Chris.
Mais bon, maman, maman, man fi nga tudd léegi nii bañu ma ko quoi, mais man fi ma téye rek fa laay téye. Fi ma jàpp ba tey fa laay jàpp.
Mooy jeune dafa war a libre.
Jeune dafa war a libre. Yaa ngi koy wax sànq, kii ne la bu tudd tubaab, mais tubaab sànq maa leen koy waxaat, dama leen koy waxaat, tubaab ba ngay nekk xale da lay construire sa life quoi. Mais fii da ngay judd, est-ce que say parents dinañ am benn trajet de vie boo xam ne dañ la ko tegal sa kanam pour nga am si loo mën a jëfandikoo, frère?
Ok. Ok, pourtant dañ la naan jàngi jël quoi.
Jàngi ji lañ lay njëkk a sant. Jàngi école.
Pour wut xam-xam.
Uti xam-xam, mais uti xam-xam boobu mu lay wax sànq, uti xam-xam boobu lan ban njëriñ lañu amal quoi, nous les jeunes?
Mais après dina la jëriñ quoi.
Non, après njëriñ bi mu lay njëriñ mooy lan? Lu mu lay wax rek, di nga mën lire. Di nga mën, waaw, yeneen ak yeneen yoo xamante ne si biir dina la amal njëriñ.
Mais loolu ça va te servir.
Ça va servir à quoi ak suñu dëkk bi ñu nekk nii?
Ci tey yow nga bëgg a bind projet, nga xam ne projet bi kat bu ma ko même man bu ma ko mënul bind, am naa sam benn classe, waa classe boo xamante ne nii war na mën a construire projet bi, nga dem construire ko ak moom, ngeen xool les démarches administratives qu'il faut, nga jéem fa dugal loolu noonu. Même yow bu boo amul lii, mun nga recevoir benn financement boo xam ne grâce à école bi nga toog moom moo la ko permettre. Pour man bokk, pour man xam-xam moo jiitu ci lépp.
Waaw.
Kooku laal nga sama copain.
Foofu Dooguma la quoi. Dañu ne xam soog a am moo gën a wóor.
Ak a leer.
Loolu la ñu wax, xam soog a am moo gën a wóor, loolu lu dëggu la. Mais est-ce que xam ba pare ñàkk a jëriñu wóor na?
Xam ba pare ñàkk jëriñu.
Waaw.
Xam nga tey.
Tu sais, xam nga, chaque jour tey suñu kilifa yi ñuy seetaan si télé bi, muy Guy Marius Sagna, nangam ak nangam, Ousmane Sonko, lan la ñuy kaas chaque jour? On a un système attardé.
Dafa leer.
Yaa ngi comprendre? Tey fii ku fi am moyen, sa doom Europe lay dem jàngi jëye, bu paree doog a ñëw investir si dëkk bi.
Amuñu une réalité boobu.
Réalité boobu mën na dañ, mais avec qui?
Avec qui? Mais bu jeunesse bi bañee jàng, est-ce que tey dinañ occuper place yooyu noonu ba mën a toog si table bi ñuy jëlee décision ba changer réalité yi?
Xam nga ñun lan la ñu soxlaa? Mooy que sol ci sa 3000 francs dem voter leen, bu ñu paree fàtte nañ ñu. Comprendre nga? Nu ñun mën nañ am un avenir prometteur. Mais tey est-ce que mën nañ dox ci tànk yooyu noonu? Parce que soo bindee sa projet, bu leen arrangé wul, dañ koy bale fële. Man mos naa bind projet ñaari yoon, mais aw ma ku ma jàppale. Nooy def après? Da ngay mujj toog deux fois.
Est-ce que nekkul yaa gëstuwul yoon yi ñu lay jàppale?
Non, gëstu bu baax. Parce que tey mën naa ne fréquenté naa ku ne. Di nuyu au passage sama benn grand ñu koy wax Adama Yaare. Ba muy mujj di waxtaan ak moom su loolu yàggul. Ma ne ko fii da ngay bind sa projet, sonn ci, mais kenn du la jàppale. Ndax lan? Xam nga? Parce que léegi Séné dañoo nekk Sénégal, kumba am ndey, kumba amul ndey. Kaay ma boole la ak diw, après nga jooba munu diw boole wu ñu, non, demal nga toog. Entreprise yi sàll lay sant ak mbay ak nangam ak nangam, boo ko santul doo fa bokk. Xam nga ñaata élèves ñooy nekk ci mbedd bi di jaay café, ñii di def nangam ak nangam? Des fois damay rus mu temps yi may job Ecobank, damay bokk ak ñoo xamante ni dañuy am licence, ñii pare nañ jàng. Billaay wallaay taalaay, di jeddu ci naaj bi suba ba ngoon.
Am na solo.
Xam nga, di enregistrer ay code yu dul jeex. Te ñu mënoon nekk foo xamante ni dañuy nekk xoolal ci jàmm, am afiya. Sénégal moo doxul, ñu wax ko te dee. Sénégal doxul.
Capal foofu sa baaraam, Sénégal doxul. Da nga cee bëggoon sànni.
Tuuti rek. Comme ça li mu wax fii nii, képp ku dem dañ laa puus. Mais la moo tax suñu waajur yi am na ñoo xamante sax laa wax. La moo tax ñoom dañoo war a jàppale ñun si life lañ bokk. Si dëkk bi lañ bokk ñun. Mais gars yi des fois xaw ma dañuy fàtte jeunes yi, xaw ma dañuy fàtte jeunes yi, mais jeunes yi si dëkk bi lañu bokk. Gars yi te fii képp ku dem dañ laa puus, nañu waxante dëgg.
Dafa leer.
Gars yi nañu jàppale.
Ak a leer.
Suñu jàppale rek di jàmm am. Kenn dootul toogati.
Nga càpp fu am solo muy ci waajur yi. Ñu war a dem def li nga xamante ni jëli rubrique bi nga xamante ne nii mooy rubrique bàjjanu gox. Ku wax éducation, ku wax responsabilité, wax yaay, parce que ñoom ñoo nekk les éducateurs bi nga xam, éducateur social bi nga xamante ni moom moo gën a rëy ci kër gi. Donc ñu dem rubrique, jëli rubrique bàjjanu gox yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Khoudia Lo, dëkk fii ci quartier bi ñuy wax Comico 2, nekk ci biir Wakhinane Nimzatt. Ñun nag boo gisee suñu rôle, ñun ñooy les cordon ombilical poste de santé yi. Soo déggee ñu ne bàjjenu gox ba le relais communautaire, dafa fekk ne ñun suñu liggéey yépp ci taxawu askan wi la, jëmale ko ci poste de santé yi. Mais nag ku ne communautaire xam ne askan wi la ñor, te askan wi du wàllu santé kese, wàllu lépp la. Dina laal jeunesse bi, dina laal jigéen ñi, dina laal environnement, dina laal lépp. Kon ñun dinoo taxaw rek sol sunu mbubu, takku sunu ndigg pour jàppale askan wi nga xam ne ci la ñuy yeewoo bés bu ne. Jërëjëf. Waaw, thème bi am na solo lool. Bu ñu liberté de la jeunesse am na solo, mais tam bu ñu liberté bu mu ëpp, parce que xale yi am na fu muy toll dafa war a wékku ci ay waajuram, parce que boo juree sa doom danga ko war a teete gunge ko. Ci biir teete gunge ko boobu xale bi dina màgg, parce que fii dañuy bëgg xale yi à l'âge de 16 ans dañuy def ne ay mag lañ, te foofu la ñu soxlaa ndimbalu yaay ak papa. Xale daal du teel a am liberté, baaxul. Liberté moom xale bu fekkee day jeg, surtout ma xale yi sunu doom yi jigéen yi, même que góor ñi, parce que mbedd mi lu nekk ngi si. Ku bu ñu jegee seen yaay def leen xarit, bu ñu gisee lu leen jaaxal ñu wax ak ñoom. Am na yiy dal ngay dégg muy am léegi mun na ñàkk. Liberté bu ëpp daal baaxul si dara dara dara. Dina am inconvénient, parce que xale bu fekkee ne dafa defe ne mag la, ba lu ko neex mu def, lu ko sañ mu def, defe ne am na liberté totale, si mbedd mi lay dem mu am fa beneen yaay. Yaay bi mu am si mbedd bi ban yaay lay doon? Papa bi mu am si mbedd bi ban papa lay doon? Est-ce que kooku ni ko yaayam waree protéger, kooku dina ko protéger? Déedéet. Ñi si ëpp si mbedd mi lañ leen yàqe te ay maga leen fa yàq.
Kon nag liberté bu baax bëriwul, baaxul sa xale daal. De la fin, xanaa di leen gërëm, di leen sant, parce que ni ngeen ñëwee jéggi ba si koñ bi, ñëw laajte ma, gis ma. Surtout di remercier nag sama doom ji nga xam ne Mohamed Mbaye, depuis tout tànk laa ko xam. Moom bu ñëwee fii ak lu mu bëgg day metti rek, mais dama ko koy defal, parce que moom ak sama doom ñoo doon ànd depuis xale. Day metti rek, mais dama koy def. Mais di leen gërëm, di leen sant, di leen wax na jàpp leen, parce que ay ndaw ngeen yéen ñii rek, exemple ngeen si xale yi. Parce que tey mënoon ngeen nekk si koñ bi organiser football yi, organiser di ko dóor bal yi mag ñi, mais defoo leen ko. Yéen a ngi si yoon. Dañ leen di ñaanal seen yoon wi ngeen àggale ko jàmm, ba bu ëllëgee ngeen yor seeni télévision yu mag a mag, ñu leen dégg fu ne. Jërë ngeen jëf.
Loolu moo nekkoon rubrique bi nga xamante ne nii mooy bàjjenu gox yi. Ñu dégg ci ay intervention yu am solo. Moom moo ñu indiwaat ci suñu plateau bi, ñu attaqué directement li nga xam ne mooy troisième partie émission bi, fi nga xamante ne moom la ñu war a préconiser ay solutions dans daal di sensibiliser, parce que tamit boo joxee feebar war nga mën a ku ci nekk wax ci lan moo ciy saafara bi. Mais laataa ñuy attaquer sujet bi, am na koo xam ne mu ngi ñuy soog a rejoindre ci plateau bi. Leuz, ñu ngi lay siyaar.
Siyaar naa la.
Naka yitte yi?
Naa leen yéen ñëpp baay.
Nul ñi lay seetaan.
Maa ngi tudd El Hadj Dramé, waaw. Mais tamit d'accord naa si benn côté quoi. Pour man, xam nga, jeunes yi dañ leen a war a gën a yokk doole, parce que pour man, xam nga, ku fi jéggi dara rek dañ la buux nga mun a def dara.
Surtout.
Si parce que man mi wax ak yow, man maa ngi nii, am naa ay métiers yu bëree bëri bëri yoo xam ne dama ko jot a jaar, te fu si nekk dama ne woon damay làmbatu, xam nga. Jéem see teral samay waajur. Am naa ay façon métiers yu bëree bëri, mais damay nekk fii tey, xam nga, làmb mu xaw a dëgër ko, ngay mujjee xool jiwaat leneen. Parce que dëkk bi moo mel noonu fi mu toll nii. Tamit kenn jàppaleetul kenn, ku si nekk tamit sa bopp nga jàppale rek. Life bi instant yii nii noonu la nit ñi di dundee. Sénégal léegi dafa am esprit bu kenn bu fi amul woon. Léegi da nga naan am sa jarbaat wala nga am sa frère wala, xam nga, di nga jàppale, wala sa doom nga jàppale ko, di jéem a xool si lan ak lan ak lan nga koy dugal, la xam ne dina si am avancement am quoi. Mais léegi mooy loolu, ñëpp dañu croiser le bras, taxaw nag di xool, di xobi quoi, xool mooy loolu.
Mu laal fu am solo, mu nekk jàppale. Pour man jàppale peut-être war na mën a nekk matériel, mais tamit war na mën a nekk psychologique quoi, parce que nit war nga ko mën a ñëw jàppale, amoo koom-koom boo ko yokk, mais war nga ko mën a ñëw xelal. Mais est-ce que ndaw bu ñu dégluwul mag ñi dinañu am benn état d'esprit bu ñu leen yokk solution yi?
Waaw, loolu dama la si tontu. Man jamono ji boog, man li may dund, man yaakaaruma nit mu jàppale ma sama àdduna. Man ba may yokku ma ciy wax ne ma nga soññ ma quoi. Nga ne ma defal li, defeel nii, defeel nii, soo defee li di si génn. Ma ne la jërëjëf.
Psychologique.
Psychologiquement parlant, loolu laa soxla ci nit jamono ji.
Lu leer.
Mais tey pour man jàppale, man sama papa na jël jox ma, man ma satisfaire, parce que tey ku la jàppale tamit ëllëg dina toog ne maa ko jàppale woon, boo ko faalewul te du xam si loo nekk. Foofu lañ toll jamono ji. Ku la defal dina ko wax. Te jàpp nañ tam benn affaire bu tardé bu am suñu famille jamono ji. Mooy que benn nit rek mooy tekki si famille bi. Loolu c'est trop moche, dafa ñaaw. Te ki nekk ci kaw kooku du gestu ñu si ginnaaw, parce que mu ngi jàpp ne su ma jàppalee ñii bu yàggee ñoom tam dañuy am baat. Loolu doxul ci life bi. Loolu lu ñaaw la, te lu ñu war a gën a ñaawal la ci société bi. Moo fi ne kenn rek ay tekki si famille. Loolu c'est trop moche quoi. Na si gars yi gën a jàppaat, xam nga, gën a soppiwaat maay nii. Parce que life bi moo toll foofu noonu quoi. Tey sa papa dëgg la, mën nga yaakaar ci moom, mais pas à 100%. Parce que papa tam am na yeneen projet. Papa mën na la soñu, mais papa tam war na doon benn feuille de route ci yow. Parce que ta papa tey lu mu def war nga kontaan ci loolu, mais jéemal def plus. Doon sa baay, doon sa baay moo ko gën.
Surtout.
Xam nga, man maayen boobu laay doxee, te sama moroom yëpp war nañoo maayenee noonu. Doonu sa baay, doon sa baay moo ko gën foofu. Yeah.
Mais tey bu ñu ñëwee ci côté solution yi, ci côté jeunesse bi, liberté blow, tey bu ñu leen doon sensibiliser, ci yan aspect lañ leen war a sensibiliser?
Non, bëri na, bëri na, parce que pour man, xam nga rek, ku la jiitu si néeg bu lëndëm Xam nga fi toogee quoi.
moo lay won fi ngay toog.
Bilaay, mais nag jàpp naa ne nag, xam nga, parents yi tamit wala képp ko mag rek, man dama jàpp ne dama la war a jox cër. Parce que man maay doog a ñëw quoi, man maa nekk si suuf. Te ñëwoon nga fi, ñëwaat nga fi, xam nga.
Surtout.
Loo ma wax rek, pour man, xam nga, li gën la si man quoi. Naa la toog déglu la, loo ma lu si am njëriñ ma jël ko joobee, loolu lu si amul solo nag, xam nga, fàtte loolu noonu, jéem a nekkaat si leneen.
Dafa leer. Am na solo, tata.
Waaw, man li ma ci wax mooy comme li ñu wax tamit, papa dafa war a jàppale doom. Loolu laa d'accord, papa dafa war a jàpp, ndax fii ku fi dem rek dañ laa dimbali. Kenn tëbul tëb rek am li nga war a am. Waaw, Kenn tëbul tëb rek am li nga dañoo jàppalante. Yow ba nga am li nga am, kon yow tamit da ngay gestu ñi ci suuf. Jàppale leen ba ñu am. Papa day dimbali doom, mais papa su dimbali doom, yow muy doom nga am jom, xam loo xam li nga bëgg ak li ngay bañ. Waaw, nga jéem a dem ñafe liggéey. Moom fii Sénégal yomb fi, tekki fi yombul, mais nga tàllal say loxo suñu borom rek, ñaan Yàlla.
Kese.
Yàlla kese moo la ci mën a génne, du keneen. Liggéey da ngay jàng, da ngay gis élève bu jàng ba sonn tamit téye ay kayitam. Waaw, d'accord ma xale bu libre, d'accord ma loolu, mais d'accord ma tamit ñu bàyyi xale yi di leen seetaan ñuy sonn ci mbedd bi tamit. Loolu duma ci d'accord.
Mais est-ce que tey ki nga xamante ni dafa bëgg ku ko yóbbaale, est-ce que kooku bu fekkul, boo ko fekkul ca yoon wa, dina neex a yóbbaale?
Loolu moom mënta ne.
Parce que tamit sama papa c'est un millionnaire wala c'est un milliardaire, luñ ma jox dama koy taal, wutuma dara lu ma def.
Loolu moom ñàkk jom moo koy def.
Donc mais loolu moo fi bëri.
Bëgg lu yomb, loolu bëgg lu yomb la. Nit warul bëgg lu yomb, warul basé wu ci sam papa dafa am, damay topp sama alalu papa.
Surtout.
Waaw, dangay dem jéem, après sa papa ñëw dimbali la, fekk la ca.
C'est très important.
Waaw, da ngay jug di jéem, nit ñi gis la kat daane ah kii kat bëgg na góorgóorlu, xaar ma dimbali ko, su ma ko jàppalee dina dem, ñu jàppale kooku. Mais ku toog rek xëy kër ga tëdd nelaw tamit ne yàcc yàccaaral wala xëy yendu ci mbedd bi tamit, kenn du la dimbali.
Ndimbal na ca fekk loxoy boroom sax.
Ku bëgg ñu dimbali la da ngay jéem dara, ñu def dara, mais jéemoo dara rek nit ñi dañ lay seetaan.
Loolu la bilaay.
Surtout parce que banque boo fa demee dañ lay laaj lan nga am.
Waaw, say garanti nga am fa xaalis.
Balaa ñu lay jox, waaw, say garantie. Yaa ngi wax waxu Ecobank sànq, dañ lay laaj loo am.
Waaw.
Loola.
Kon donc je me dis que ku amul dara.
Bàyyi ma, bàyyi ma dool la foofu dara. Milliard lu ñuy compter la day jeex quoi. Mais nit ki du jeex.
For real.
Chaque jour dañuy topp milliard fàtte nit. Nit moo ma gënal milliard. Balaa ngay am alal, amal nit ñi ba pare. Boo amee nit ñi doo sonn.
Dafa leer. Dafa leer.
Yeah.
Dafa leer. Chris.
Mais tamit ci benn côté laay ñëw quoi. Gis nga suñu côté parents, man leen laa gëm frérot quoi. Sama alalu papa wala sama alalu yaay, kooku sama alalu yaay la, parce que moom moo ko liggéey tey ba am ko. Man sama fierté, xam nga mooy lan? Ma def ni sama papa am sama këru bopp. Boobaa man dinaa xam ne lii man maa ko conçu, man maa ko liggéey. Boobaa dama ciy fier, parce que tey da nga fi gis ay magum jëm yoo xamante ne ba 40 ans ñu ngi dëkk seen biir kër baay.
Yeah, for real.
Te pourtant loolu noonu du man, pour man du ma ne rafetul la, mais dafa ñàkk kilifteef. Sa tey sa papa wala sa yaay nu mu def ba am, yow war nga mën a def ba am loolu, fayet ko quoi. Mais ci anam yan ak dëkk bi ñu nekkee nii, man ci loolu laay ñëwaat. Maanaam faaw ñu ñuy bàyyi xel gouvernement bi ak parents yi aussi. Faaw ñu ñuy bàyyi xel ñu ñuy suñu comme kii nu mu koy wax, même bu mu la mënul jox koppar, mais dinaa la suñu ci xam-xam, xamal la lu bari. Mais loolu noonu pour man loolu étape boobu lañ ko teggee nii, parce que léegi parents yi léegi dañuy toog di xool. Am na ñoo xamante ne sax ma wax la benn affaire, seeni doom ñooy dem di jëfandikoo, di ñëw di lay jox seeni parents, te ñoom dañ ciy ànd. Bëri na ci.
Yeah, dafa leer.
Am na.
Bëri na ci quoi. Am na sujet yoo xam ne c'est tabou ba tey tudduñu ko. Bëri na ci. Am ñoo xam ne lu mu la sànq dañuy jaay seeni bon pour mun a dundal seeni waajur wala di ci faj seeni soxla, te amaana sax du seen coobare quoi. Mais c'est parce que c'est de l'argent facile.
Waaw, xam nañ ko, noppi waxuñu dara. Waaw.
Dafa leer.
C'est de l'argent facile quoi. Lu may wax, nit ki boo séentoo lu ñaaw, lu ñaaw rek ngay gis, mais boo jéemee xool lu baax, lu baax tamit rek ngay gis. Loolu la quoi tamit.
Dafa leer. Am na solo.
Waaw, loolu.
Mais suñu Chiner Fall
Waaw, suñu caaneur rek waay.
moom jox leen ko mu préconiser ay solution. Moom normalement war naa am ay solution de.
Waaw, man moom des fois man xam nga rek man sama tante ji toog dama ko xaw a rus quoi.
Ah mais
Loolu tax mënuma kii woon moom quoi, mais nañ si sànni tuuti rek tamit benn instant. Waaw, comme sànq ñu doon wax rek, gi nga fii Sénégal dañoo war a te booloo doon benn.
Surtout.
Te tant que booloowuñ doon benn, li fi bëgg li nga xamante ni ñun loolu lañ bëgg te mu am du fi mës a am. Parce que fii gars yi dañoo soxorante seen biir, kenn bëggul nit ki daal am lu baax tamit. Fii noo fi amee ba pare suñu parents yi bëgg a topp suñu nopp yi, da ngeen war a uti, da ngeen war a uti, mais ba kañ? Ñoom nañu jàppale. Gars yi dañoo war a jàppale ñu mën a dem, mais bu ñu jàppalewul du ñu mën a dem. Fii képp ku dem dañ laa puus.
For real.
Te tamit life bi moo demee noonu. Xam nga comme sànq saa yi lu mu doon wax rek, da ngay gis koo xamante ni benn kër kenn fay tekki. Te kooku bu su ko neexoon noonu naa jàppale ñu nekk si ginnaawam, mais du ko def ndax lan?
Mais tamit mais tamit doguma la Ousmane.
Hypocrisie.
Mais tamit fii saa bu la Yàlla joxee ndombal baat si mim réew, muy sa famille, muy ci gouvernement bi, muy feneen ak feneen, am na ñu nga xamante ne bien vrai sa deret lañu, mais ñoom sax ñoo naan ko bul jàppale diw.
Waaw, comme sànq li ma la wax rek, nee naa la fii soxorante bi moo fi ëpp. Moom moo tax Sénégal du dem. Dañu waxante dëgg, on dit la vérité.
Déet waay, bëgg nañ mu dem de.
Non, fii du dem de.
Tant que lii moo fi am du dem. Soxorante bi.
Mais
Ah, di jëw ay affaire yooyu noonu, tant que mu ngi fi am loolu du dem.
Nekkuñu sax en voie de développement Sénégal, nekkuñu sax, parce que xoola boo chaque jour lan lañ wax.
Dañ lay tëj de.
Dëkk bi amul xaalis de, mais daa demee boor. Ban boor la demoon?
Émergent la ñuy wax. Plan Sénégal émergent.
On parle de Sénégal émergent alors qu'on ne trouve rien sur la table. Nu fa demee noonu.
Mais tey jii yow da ngay yee yow bëgg job, bëgg loo xamante ni da nga koy defal sa bopp, nga dem wër wër doo ko am. Mais après nooy def boo bëggee dara, foog nga sàcc di ko wala nga def naka su
Mais pourtant yow nante nga, yow nante nga tey, yow solution bi. Pour man amoo xëy amoo xëy.
Man nante laa, man damay dund si live bi, dund si town bi.
Pourquoi pas nga dem caaro yi peese benn kilo poobar, peese benn kilo kaani, ñëw def ko ay mbuus, xam nga. Pour man nante bu nekk war na mën a xool nan la ciy génnee quoi.
Ay Baay Faal lañ, bañu ñu dara ñun. Xaalis rek la ñuy gis.
Jaayal café.
Man dama daan jaay café fii ci kaw télé bi dama ko daan teg ba mu baax.
Waaw, mais tey pour man Pour man boog fukki dërëm fukki dërëm yooyu noonu, nante yi di fente moo leen def ay ngaaka. Fukki dërëm fukki dërëm yooyu noonu ngay fente tey, nga jàpp ni peut-être lii mënul jur dara. Tey borom table café bi mun na wàccaale ak journée 5000 wala benn ngoon mu wàccaale seeg 5000. Yow nga ne nante nga, non du ma jaay café, fekk ni 100 francs yoroo ko, da ngay dem ci jaaykatu café bi mu xéwal la benn kaas. Pour man solution bi mooy ku ci nekk xam lan moo la war te ngay waxtaan ak ñi nga war a waxtaan.
Xam nga li nga wax nii, c'est bien beau et c'est la triste réalité.
Mais c'est faisable.
Mais Dans la vie, on rêve toujours d'être grand quoi. Xam nga.
Là on n'en disconvient même pas.
Chaque jour xoolal, gis nga nit, pour man boo amee bët bu so buy gis lu rëy, xam nga ñu bëri dañuy xool te duñu gis, ñii dañuy déglu te duñu dégg, ñii dañuy ŋàng rek te waxuñu. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dafa leer.
Kon loolu réalité life la quoi. Mais pour man, billaahi, ku góorgóorlu da ngay am.
Waaw, mais te nit judduwul rek dox.
Xoolal, nit judduwul rek dox.
Waaw.
Mais soo góorgóorloo.
Kon nag donc aduna
soo góorgóorloo da ngay am ci life bi loolu comme bonjour quoi. Nit boo defee dara Yàlla fekk si la, parce que moom moo ne la ñaan ma ma may la, nga sant ma ma dolli la.
Surtout.
Xam nga ndimbal na si fekk loxo borom tamit.
C'est très important.
Xam nga, c'est très important.
Mooy taaba taaba bi nga xamante ni tey nit ñi ñu ngi koy wax. Mais tey bu fekkee man tey dem samay revenu mu ngi nekk ci 2000 francs lay am par jour, ma bëgg a ànd ak benn bro boo xamante ni papam Range Rover lay dawal, am na opportunité jox ko 100 000 francs chaque soirée. Kon donc kooku man ak moom mënuñu bokk idéologie parce que financièrement tolloowuñu. Kon donc kooku boo complexé dëggantaan dina la détourné.
Xam nga doguma la Doguma la.
Dina la détourné. Non, boo complexé.
Doguma la.
Maa ngi bokkul.
Jox ko micro bi.
Doguma la.
Boy day ànd ak moroom boyam.
Surtout.
Dégguma de. Mën nañoo bokk. Man tey jii su ma amoon benn gaan boo xamante ni papaam dafa yor laada fucking jeans, man sama papa yorul, Papa Ndiaye. Su ma neexee ma dem si moom di rombaat te tamit nice ah. Day fekk maa ko ëpp maa tamit. Ñun defuñu, ñu si town bi lañ dëkk, ay nante lañ, nañu waxante dëgg. Man tey jii defuma bay ma am gaan boo xamante ni papaam mi ngi yor laada fucking jeans, man sama papa yorul dara. Ah, ma naan man maa ngi yor li ma yor di ko génne, du ma ko def, damay nëbb li ma yor, moom di lekk si li mu yor. Loolu kese ah.
Doguma la, mais parfois tamit tuutal sa bopp la quoi.
Ak bëgg lu yomb.
Ak bëgg lu yomb.
Non, du question bëgg lu yomb.
Man pour man nit. Nit man lu mu am da koo war a am quoi.
Surtout.
Man lu ma war a am, man dama ko war a am. Bu ñu jotee dafay ñëw par force.
Wallaay. For real.
Yi nga kii nii moom li muy wax gëmu ko. Moom fii lay toog di wax rek, mais li muy wax moom gëmu ko. Saa yi kii ñoo bokk koñ, li gëmu lu muy wax. Man xam naa lu baax lu muy wax. Buy teg fi di teg ay affaire de sentimentale yooyu amul fii. Dañu waxante dëgg, moom gëmul li muy wax moom. Voilà.
Li may wax nii lu ma leer la quoi. Lu leer la si man, lu dëggu la ci man. Xam nga man tey Yàlla boole na ma ak ay nit yoo xamante ni ñu ngi loolu ak loolu. Fu ne dañ fay dem, fu ne lay dem man mii di wax ak yow. Mais Yàlla dafa def ni man li nga yor man xooluma ko. Man li ma bëgg a am rek man moo nekk sama bët quoi.
Doylu.
Te chaque jour dafa am lu may doxee sama àdduna man. Mooy waajur. Man loolu kese moo ma sonal.
For real.
Man nee naa gis nga bu waajur amul woon, man je serais un homme libre. Lu ma neex laay def. Mais loolu kese moo lay xaw a tëj. Waaw, ñu jàpp ci loolu nag ndax mu tëjul ñu bunt ak parenteer nag.
Am na solo.
Gelwaar dafa waxoon wax bu am solo quoi. Mu ne ab gor boo ko bëggee soppi rek ak mala, da nga koy jox toujours lu muy dundee, bu yàggee rek nga soppi ko mala. Comme man mun naa toog ak multimilliardaire rek, toog ak millionnaire rek, mais comme man bët bu la ñuy di xoolee quoi, man amu vision boobu noonu si yow. Wax dëgg fa Yàlla man, parce que man xooluma nit xam nga si lu muy comportement wala non, man nit ki sa xol laay xool quoi. Ñu mun a xool xam nga, partager lu baax xam nga.
Surtout am na solo.
Boo ma bëggee romb di ma ñëw di ay 4x4 ak wala leneen ak leneen, man loolu man Nekkuma sax si yooyu, wax dëgg fa Yàlla, loolu sax dama bëgg xam rek nit ki nga xam ne dafa gëm boppam.
Baadu. Surtout.
Mu munti di demee ñii bu ñu yoree milliards, yow nga yor benn ondu boobu noonu rek, xam nga, nice quoi. Ba yow waale ak benn ondu non, man mun naa si ndékki, dem xëy dem def sama benn kaas café bu ndaw, ñëw nday mareem xel ma kaas café bu ndaw, toog si buntu soog bi dal jaamu ah.
Baadu, soulagé.
Ndékkee ay pizza nag yooyu noonu, après yow la.
Baadu.
Moom du wax ne man lii laa ndékkee, lii laa ndékkee, dal jaamu, xam nga.
Réel.
Loolu demee nangu Yàlla nogal
Doylu daal mooy alal, doylu.
Ci solution bi, looy sànni dernier mot bi?
Solution bi dama ciy sànni sama dernier mot mooy tamit nañ dimbali jeunesse bi. Waaw, nañ leen dimbali, jàppale xale yi ñi nekk ci kaw tamit, gouvernement bi gestu xale yi, ubbi ay solution, xale yi dem liggéey. Waaw, Sénégal jëm kanam, Sénégal émergent, émergent nañ ubbi na ñëw, jeunes yi liggéey leen. Xale yi bëgg nañu liggéey, gis ñu liggéey.
Noonu la demee.
Loolu mooy wax ji, bëgg nañoo Waaw.
Yaa ngi door a wax nag.
Je pense que
Ba pare ñu jàppale xale yi, ku jàng ba pare tamit am say këyit, ñu wutal la liggéey. Waaw, jàng ba am sa bac nekk taxawaal tamit du benn yoon. Waaw, lu xale yi dugg loolu moo leen ci dugal, nañ dimbali xale yi.
Am na solo.
Jeunesse bi, wutal leen ay liggéeyukaay. Waaw, ñu liggéey. Sénégal fii mu nekk nii waroon na fee romb. Heure bi waroon na fekk Sénégal romb na fii bu yàgg.
Ak a leer.
Waaw, waroon na fekk ñu romb fii. Ñi ci kaw nañ dimbali xale yi. Waaw, gouvernement bi ñi am doole, ku am rek da ngay dimbali. Kër goo dugg, ki am bu dimbali woon ña fa nekk, pauvre dootul am. Nañ ko doxalee noonu, ku ne rek am dimbali ñu ci suuf.
Am na solo.
Waaw, ñu koy jàppee noonu. Jërëjëf, maa ngi jéggalu.
Foofu la ñuy jaar dem jëli rubrique bi nga xamante ni mooy nos autorités. Dinañ xool benn autorité boo xam ne fii ci Guédiawaye la dëkk, mu daal di àddu ci thème bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee tey.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Abou Gaye, maa ngi dëkk Comico, mais jóge Thiaroye Minam. Liberté de la jeunesse, waaw, jeunesse moom foog ñu encadrer leen. Liberté bu ñu ko bëggee tamit, bu amul encadrement rek du dem. Parents yi foog ñu jàpp ci xale yi, mënoo koo jur rek bàyyi ko noonu mu dem, foog ñu encadrer ko. Encadrement bi mooy boo gisee xale bi def na ko sudul noonu, nga woo ko, wax ak moom, nga waxtaan ak moom surtout. Mais jamono dañoo seetlu parents yi du ñu wax ak seeni doom yi. Seen parents yi en général la ñuy bàyyi seen doom yi rek ñuy dem, te loolu dafa nekk lu garaaw. Xale boo ko juree da nga ko war a yar, teg ko ci yoon. Nga dugal ko école d'abord mu jàng, bu Yàlla defee école bi réussir si, nga dugal ko métier, nga bàyyi ko muy traîner ci mbedd bi. Liberté, ñoom mënuñu am liberté, mënuñu am liberté à 100%. À chaque fois rek bu ñu amee, bu ñu bëggee def dara rek, bu ñu xalaatee ni seen parents ñu ngi seen ginnaaw, wala am na ñoo xamante bu ñu defee dara dinañ ko yëg, ñoom dinañ xoolaat bu baax li ñuy def, dinañ xoolaat bu baax li ñuy def. Mais xale waroo koo bàyyi rek muy traîner à chaque fois. Bon, yan inconvénient la mën a am? Bëri na, bëri na, bëri na trop, bëri na trop, parce que mbedd bi fu mu nekk nii, xale yi bu yaroo si kër gi rek mu ngi yaroo si mbedd bi, te gis nañ ñu mbedd bi la moo nekk si mbedd bi, mën nañ di jël, loolu baaxul. Agression baa ngi fi, drogue bi mi ngi fi, te dafa bëri suñu société bi. Dañ koy nëbb, ñu ngi koy nëbb nag, dafa nekk loo xam dañ koy nëbb, dañ koy nëbbal suñu raq yi, dañ koy nëbbal suñu doom yi. Mais am na fi, bëri na fi. Da ngay gis koo xamante ni xale bu ndaw lay nekk, à l'âge de 11 ans day commencé foowee cigarette, bu foowee cigarette commencé dem di jël loo xamante ni moo ko ëpp doole. Te ñun dañ ci teg suñu bët, duñ ci wax, parce que dañu naan boo si waxee mën na ma see mere wala sama dëkkandoo la, dama koy suturaal. Te alors que loolu lu garaaw la. Xale bu defee naka sudul noonu, woo ko nga waxtaan ak moom, da nga koy woo nga waxtaan ak moom. Boo fekkee mun na waxtaan ak yow parent, xëy na xale bi am na ko xam ni rus na ko, dem ma ba si kooku nga wax, woo ko kat ne ko man jàppale ma sama doom, moom mu jàppale si, jàppale si. Mais xale boo ko bàyyee noonu rek, liberté am day def, mais un jour viendra day regretter, day rëccu yëpp, te boobaa day fekk rëccu wees. Bon, xanaa di leen gërëm rek, di gërëm Ahmed Mbaye. Moom maak moom yàgg nañ, du tey. Maak moom Ahmed sama good boy la. Amul lu mu dul def te du ma si boole. Lépp lu muy def lu ne mi ngi ma siy boole. Lépp lu muy def dina ma si laaj xalaatam. Du def dara te du ma si laaj xalaatam. Di ko si gërëm, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Aussi di ko dénk rek mu gën a góorgóorlu si àdduna, mu gën a góorgóorlu si dëkk bi. Ñëpp moom def nekk na koo xamante ne xale la, mais xam nañ ko si Comico. Te Comico boo taxee ku boo nee Ahmed Mbaye rek ñëpp xam nañ ko fi. Waaw, di ko jaajëfal, di ko encourager si yoon bu mu nekk.
Waaw, yooyu daal di ko ñaanal Yàlla aussi.
Loolu moo nekkoon intervention li nga xamante ne ni mooy rubrique bi nos autorités. Ñu dégg ci ay kàddu yu am solo. Moom moo ñu yóbbu directement ci njeextalu émission bi. Ku ci nekk nga def benn bref synthèse ci thème bi ñu doon waxtaanee tey, la liberté.
Waaw, pour man débat bi tey am na solo trop, parce que xam nga liñ fi wax yëpp tam, bu amee ay rëcc rëcc, ñoo ngi siy jégaluwaat, mais jàngee nañ si bu baax a baax baax. Waaw, di rafetlu tam suñu teewaayu yaay ji nga xamante ni moom kenn la si ñun quoi. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, koo xamante ni ñun ba ñuy xale bu ndaw ba léegi fu ñu nekk nii, ñun gis nañu ko quoi.
Macha Allah.
Waaw, musul changé. Xam nga, bëgg ñu ñun ñëpp nag, boole ñu njabootu ñun ñëpp. Moo tax tey ba gars yi di taamoo fu ne, dama ne man ci moom laay ñëw. Waaw, te débat bi nii dafa am solo, lu tax sax ma gën ko cee boole. Teewaale si ak sama bro Chris Montana, ñoom Leuz, Soulja Boy. Mosuñoo changé, ay borom baax lañu. Lu tax ma woo leen xam naa ko, parce que tey li may dund xam nañ ko, lu société bi di dund ñoom ñu ngi ci. Moo tax tey, moo tax dama choisir les personnes typiques pour mën a waxtaan tey si lii.
Réel.
Débat bu am solo la, parce que débat bu nga xamante ni ñun moom la ñuy dund la. Waaw, life goes on.
Au quotidien. Jaajëf Chris.
Bon, man en fait, man leen rek laay wax quoi, mon frère, que ni nous jeunesse bi dañ ñoo war a bàyyi ñu freedom, xam nga, tu vois. Parce que li may wax rek fii, Yàlla Yàlla béy sa tool quoi, comprendre nga. Man tey su ma defee dara sama propre gré, loolu après man lu ma mënti am rek damay xam ne man maa ko béyal sama bopp quoi. Après boobaa man du ma am leen lu may regretter sama life.
Yeah, for real.
Su yaa ngi comprendre, comme nu ko Met waxee rek, ñun tamit kontaan nañ ci bu baax ci teewaay bi mu ñu woo nii fii ak vous aussi waa Proxi TV, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Jaajëf. Wallah.
Di béggee suñu maman bi tamit, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla fay ko xolam, comme kii lu mu wax seet na xol torop. Tamit ñu gars yi tamit bàyyi xel jeune bi, surtout gouvernement bi ñu bàyyi xel jeunes yi. Di béggee sama maman de passage en France quoi, maa ngi koy bégge bu baax. Big love, yaa ma gën a xam.
Big up Tata.
Waaw, man maa ngi tàggoo di rafetlu émission bi, am na solo, macha Allah, liñ fi waxtaan yëpp rafet na. Buñ jugee tamit jeunesse bi ñu jëfee loolu. Sama ñi nga xam ne samay booy lañ, samay doom lañ, samay lépp lañ.
Micro bi Ajal micro bi tuuti.
Di kontaan ci ñoom ñëpp, di leen ñaanal tamit ñu réussir ci seen àdduna.
Allahumma amiin.
Waaw, di ñaan tamit ñi nekk ci kaw tamit ñu geesu ñu ci suuf. Gouvernement bi jàppale booy yi, dimbali leen. Waaw, ñëpp bëgg a tekki, sonn nañ, dañ lu nekk, liggéey nañ ba sonn, seen liggéey yëpp taxaw. Waaw, ñu geesu leen, dimbali leen. Loolu laa doon wax, maa ngi jégaluwaat.
Merci beaucoup.
Beaucoup.
Leuz.
Ñooy kontaanaat bàyyi si affaire bi, rafet na trop bàyyi. Ki nag suñu maman bi nii nii, suñu yaay booy bi nii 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 nii, lii du tey de, yàgg na trop bilaay. Mais kon bi bu ñu amoon sang ya nga xamante ne nii mel na comme moom mii nii nii, non, gëm naa ni fii day gën a neex bilaay. Parce que moom xam rek daf ñuy tàggat si lu bëree bëri bëri.
Am na solo.
Xawee def nii sax mu woo ñu, xam nga, tegalaat ñu lu baax waa ñu mun see di dox, xam nga. Comme daal santaat daal bu baax a baax, mais tamit ñu ngi lay big up yaram, big up nañ la bu wér a wér a wér.
Jaajëf.
Jaajëfaat, big up naa sama gars yëpp, big up naa leen, maire pa bi na ñëpp am jàmm bàyyi.
Jaajëf.
Kontaan nañ si yéen, mais nag état bi tamit may wax ak ñoom quoi, nañu jàppale rek bu baax a baax a baax. Xam nga ñun jeune bi ñun mooy loolu quoi, ñun naqareewul ñun defal dara. Ñun si loo ñu woo rek ñun pare nañ, parce que ñun ay baay daaru lañ. Loo ñu munti di woo ñun pare nañ, dañuy ñëw pour waar si loolu noonu.
Jaajëf.
Nekkaat si leneen.
One love.
Jaajëfaat bàyyi.
Big up.
Waa, maa leen di nuyuwaat yéen ñëpp. Waa, di rafetluwaat tamit suñu émission bi, di leen wax ni sàkku nañ si xam-xam. Waaw, parce que am na lu bëri yoo xamante ni ñun xam nañ ko si sax, xamuñu ko si woon. Gars yi naan ay ñun bu ñu basé wu si gars yi, ñun nañ basé suñu bopp, mën a defal suñu bopp. Ñun bañ ñu dara, ay Baay Faal lañ. Bu dee café dañuy jaay, ndambe dañuy jaay, bañ ñu dara de. Ñun ay Baay Faal lañ, lañu tegal dañuy liggéey. Mais gars yi ay jàppale naan ma nguur gi, ay nguur gi jàppaleen kenn de. Kenn la fi jàppale wut. Fii ku fiy toog sa bopp nga fi toogal, sa poche. Nañ gëm suñu bopp ñun jeunes yi. Dinañ gëm suñu bopp, demal suñu bopp, mën a amal suñu bopp.
Am ñu ma remercier quoi.
Loolu rek liberté la.
Maa ngi remercier waa Espace bu Guédiawaye.
Demal suñu bopp, mën a amal suñu bopp.
Di remercier waa Tasaaro Gang yëpp.
Liberté la. Met même ma remercier pas, da ngaa remercier, même ma remercier. Ah, on se doit vérité.
Di bëggee Mati Fall.
Waaw, maa ngi gërëm waa koñ bi yëpp, di gërëm fi ma dëkk Waaye di gërëm sama ñoom maam ñeen Ndiaye ak Kanté, di gërëm yaa Mati Fall, ñoom ñëpp samay maam lañ, ay borom baax la ñoom ñëpp. Maa ngi leen di bëggee, Yàlla na Yàlla bàyyi fii lu yàgg yàgg yàgg, ñu dund 111 ans sans ordonnance. Di gërëm suñu yaay ji toog moom tamit, moom extraordinaire, excellente laa wax.
Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla jàppale ko, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu sama gars yi yëpp nag, ñoo bokk koñ ñoom ñëpp ak sëñ Bamba. Ñun dañuy dund de, ñun dañuy dund. Ñun xoolal, liberté dañuy dund, ñàkk liberté dañuy dund. Kon ñun dañuy dund. Big up.
Waaw, di encouragé sama benn bro bu signé temps yi FC Barcelone, Moussa Ndiaye. Waaw, di ko wax ni affaire yi rafet na quoi, parce que moom Géejawaay la taxawal, Géejawaay sa kaw sa kanam. Di bëggee Faly Ndaw, sama doom ndey, di bëggee Ndoy mi nga xamante ni moom ba ma ko xamee ba léegi dara ñaawul. Di jaajëfal El Jazz bu baax a baax, sama bro la, sama xarit la. Di nuyu sama mag, sama papa guy gi. Waaw, di ko jaajëfal, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, moom du ma ko tudd sax si yu demee nii. Waaw, got xam na quoi, xam nga. Di jaajëfal Mati Fall bu baax, di nuyu bu kilifa kër gi Yamati, moom tamit mën naa ni yaay la, maam la, papa la si boor bépp ba ñuy xale bu ndaw ba léegi. Waaw, di jaajëfal ñi fi teew ñëpp, kontaan nañu torop si émission bi, Guédiawaye for life.
Jaajëf te ça fait plaisir, ça fait plaisir di partager plateau bi ak ay jeunes yoo xamante ne nii am nañ benn vision, parce que tamit am na benn mag bu doon wax ni jamono ngi ñëw ci kanam, ndaw ñi rek ñoo mën a yarante seen biir. Donc moo tax te bu ñuy construire Sénégal, ku ci nekk bëgg nga si teg sa benn brique. Donc waral ñu indi Techzem pour ku ci nekk, donte benn nit sax nga conscientiser ko ci, xam ni man au moins defar naa benn partie, benn partu génération quoi. Donc la liberté mu nekk benn mbir moo bu xaw a diis, moo bu xaw a sacré. Kon donc ku ci nekk rek jàppal ni liberté mënul am ci doomu aadama, parce que saa boo xëyee am na koo xam ne moom moo la orienté, même entreprise bi ngay liggéeyee am na koo xam ne moom moo la directive yi. Donc musoo libre en tant que musulman, musoo libre. Donc nañ bàyyiwaat xel, nañuy waxtaanaat, nañuy dialogue. Jeunesse bi nañuy fusionné, bu ñu nekkee si koñ bi nañuy fusionné, sa 10 dërëm, sama 2 dërëm, ñu créer benn PME, def benn petite et moyenne entreprise, jéem ko taxawal, jéem ko doxal. Mais bopp ak sa bopp rek rewul dara. Te donc dëkk bi ñu nekk dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu métti la, parce que ñun ñëpp xam nañ ne nit ñi des fois dañuy bëgg jàppalante sax, mais malheureusement du fa nekk. Donc bu ñu dajalee juróom-juróom teg benn projet jaay keccax ci mbedd mi, dina am benn affaire boo xam ne peut-être war na ko mën a jur. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci accueil bi nga xamante ni accueillir ngeen ñu ko fii ci Géejawaay. Waa Proxi TV yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, parce que lii yombul quoi, dem ci benn bërëb daal di dialogue ak ñoom, ñu wax loo xamante ne ni war na mën a jëriñ toute une génération, nekk na loo xam ne lu ñuy rafetlu bu baax a baax. Mais Techzem moom émission la boo xam ne c'est dédié à la jeunesse, parce que jeunesse bi dañ koy fàtte ci lu baree bari. Ñun gëmuñu jeunesse affaire bulow la, gëmuñu jeunesse affaire foo kese la. Jeunesse war nañu mën a conscientiser ku ci nekk, yar sa morom, parce que jamono jooju noonu lañ toll ci la laa mën a jàppale sama prochain, parce que moom def na lii, man def naa formation bi. Kon donc nañ fusionné, ku ci nekk mën a jàppale sa morom. Donc Techzem la woon fii ci Géejawaay, yéen lay nekkaat ci beneen semaine incha Allah, ba ci wii foo beneen semaine incha Allah, ci beneen koñ ak yeneen jeune, ñu waxtaanee beneen thème. À la prochaine.
Sunu generation dañ ko sacrifice.